Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyuwaat, di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221, the best sport channel. Ismaïla Sarr, l'international sénégalais, moom jamono yi ñetti pañ képp lay ut ngir mën a monté waat ci li nga xamante ne mooy English Premier League bi, maanaam benn victoire moom rek lay xaar ngir mën a igaat. Gannaaw bi nga xamee ne tey ji dañoo dal di dóor Norwich City mi nga xamante ne moo nekk leader ci Championship bi, loolu may leen jamono yi ñetti poñ képp moo dox seen diggante ak monté. Te nag Championship bi des na lu toll ci ñetti match, maam dese nañu ñetti match ñoom waa Watford, waaye daal benn képp bu ñu ko gañee rek dañuy dal di monté waat ci li nga xamante ne mooy English Premier League bi, ndax ki topp seen kaw nekk troisième di Swansea City, ñii di Watford jiitoon nañu leen lu toll ci 9 points. Keneen ki nga xamante ni nag moom contraire bi moo ko dal di dar, moo ki nga xamante ne mooy Salif Sané. Moom nag moom tey mbiram doxul, ndax ñii di Schalke 04 ñoom jamono yi confirmé na dañuy dal di wàcc ci li nga xamante ne mooy Bundesliga 2, muy deuxième division bu Allemagne. Kon Salif Sané ak Schalke 04 mi nga xamante ni depuis saison bi tàmbali ba léegi ñu ngi struggle, ñoom nag jamono yi seeni mbir dal dinay leer de déwén ñu ngi koy joué ji foofu nga xamante ne mooy ci Bundesliga 2, muy deuxième division bu Allemagne. Ki nga xamante ni nag mooy Alpha Dionkou, Alpha Dionkou nekk moom itam international sénégalais bi nga xamante ne mu ngi évolué ci Manchester City. Moom nag ñoom ak ay naataangoom ñoo gagné li nga xamante ne mooy Premier League 2, muy Premier League bi nga xamante ne ñu ngi ko jagleel ndaw yi, maanaam équipe réserve yi. Ñoom ñii di waa Manchester City, Alpha Dionkou ak ay naataangoom ñoo ko daal di gagné. Kon ki nga xamante ne mooy Alpha Dionkou mooy champion bu Premier League 2 bu Angleterre. Edouard Mendy moom tey jii joué wul ci match bi nga xamante ni Chelsea amoon na ko, muy ñaari match yi nga xamante ne ñu ngi koy tegale di ko teg ci banc bi, ndax dañu koy noppal wala dafa war a ñàkk place am. Ki nga xamante ne mooy Kepa Arrizabalaga moom la ñu joxaat beneen chance tey jii. Ñii di Chelsea Football Club sax dal di draw, maanaam match nul seen diggante ak ñi nga xamante ni ñooy Brighton. Jamono yi nag ñi nga xamante ñoo di Chelsea Football Club tey jii balaa ñuy football ñu gis ne supporters yi bari woon nañu trop ci buntu stade bi ak seeni tableau di ñaxtu ci li nga xamante ni mooy mbirum Super League européen boobu nga xamante ni fan yii yëpp mooy jur coow ci àdduna bi. Ñi bind ci seeni tableau ne "Rest in peace football", maanaam wane nañu ne daal ñi ñu ngi rey li nga xamante ne mooy football bi. Am keneen koo xamante ni moom li mu bind mooy "Cancel Super League", maanaam nañu ko fomm, nañu fomm li nga xamante ne mooy Super League boobule. Am keneen koo xamante ni mu ne "Manager ak and players speak out", maanaam joueurs yi ak coach yi, maanaam entraîneurs yi nañu wax ci li nga xamante ne mooy Super League bi ak yeneen ak yeneen. Ku nekk ak la nga bind ci sab tableau di wane rek naqar bi nga xamante ni am nga ko. Lii nag waral na ba sax kayiti xibaar yi fesal nañu ne Chelsea Football Club defaguñu benn statement, waaye daal kayiti xibaar yi wéral nañu ne dinañu génn ci Super League boobule, te fan yu néew dinañu dégg li nga xamante ni mooy seen confirmation. Am na beneen kayiti xibaar buy xam ne Manchester United balaa àjjuma ji ñu dëgmal ñoom itam dinañu officialiser ne ñoom génn nañu ci li nga xamante ni mooy Super League boobule. Manchester City nag moom leer na, ñoom daal dinañuy génn, rocceeku nañu ba set ci Super League boobu. Kon muy wane ne li nga xamante ne mooy Big Six yi, team yi ñuy tuddee Big Six, muy juróom-benn équipe yi gën a mag foofu la ci Angleterre te joo nekkoon ci li nga xamante ni mooy Super League boobule, ñu ngi rocceeku benn par benn ci li nga xamante ni mooy tournoi boobu nga xamante ni bëggoon nañu koo former. Kon nag Super League bi nar na nekk lu gàtt fan gannaaw coow lu bari li nga xamante ni xew na ci, ba sax ñii di UEFA da dàpp jàppoon benn ndaje mi nga xamante ne war nañu ko amal ci àjjuma ji ngir yëkkati sanction yu diis yi ñu war a teg ci kaw club yooyu le. Balaa ñu cay àgg, Angleterre moom seeni club ñu ngi rocceeku benn par benn ci li nga xamante ne mooy Super League boobule. Ba tey ci Super League boobu la, ñi nga xamante ne ñooy FC Barcelone nag, ñoom ki nga xamante ne mooy seen président bi di Laporta, moom nag moom daal di wul joxe li nga xamante ne mooy kàddoom ci lu leer, waaye daal wéral na ne ñoom nag Super League boobule duñu ci duggagum ba jeex tàkk, ndax kat dañuy xaar li nga xamante ne mooy seeni supporters, ndax ñoom moom club bi ñu daal di voté ndax dañuy jàll doog bokk ci Super League boobule wala duñu ci bokk. Waaye daal ñoom ñu ngi taaxirlu di déglu li nga xamante ne moom la seeni supporters di wax. Ki nga xamante ne mooy Laporta di président bu FC Barcelone moo daal di xamle lu ni mel. Dañu ko jeexale ak transfert ki nga xamante ne mooy David Alaba nekk foofu la ca Bayern Munich. Ci moom nag, gannaaw bi nga xamee ne kayiti xibaar tey jii fésal nañu ne déggoo am na digganteem ak Real Madrid ci 5 at yi mu war a def foofu la ca Real Madrid. Moom ki nga xamante ne mooy David Alaba, kayiti xibaar yi wéral nañu ne semaine bii ñu dëkkmal dina ñëw signé li nga xamante ne mooy contrat boobule nga xamante ne toll na ci 5 at entre 2021 jàpp 2026.